Ayca, mu ngoog, yéen ko tànnal seen bopp waxtu bu baax bi, 7h30 jàpp 8h, seen matinal ngeen koy am ci Sen TV ak ñaari maire yi nag, monsieur le maire bu goxu Pumbam Lamb ana sa monsieur le maire bu Guédiawaye, naka yeewu gi tey? Ñaar yëpp bi yàq bële sukki li muy lijjanti ci heure bi. Ah, ñëw na. Waaw, léegi ñëw na sukki. Ah, en tout cas moom non bi tàkk na ñaari bii tam ñu taal ko. Waaw, nee na bu ma ko laal.
Waaw, sukki la de.
Sukki mooy def yi.
Amul jom. Man moom xam nga transhumance yi du ma leen may dara. Parce que transhumance moom dafa bokkul ci yëfu gor. Yow nga ànd ak kii di saaga kii, xëy ki nga doon saaga ki nga doon xas gañe, nga bàyyi kii dem ci kee, mu ne la léegi del saaga yow ñi nga dëkkandool 40 at, del saaga ñi nga xam ne yow sa yaay, yow Ablaye Mbaye, sa yaay yaayu Ahmed Aïdara te xaritam la, dañuy jokkoog lu ne, waaye demal di xas Ahmed.
Lu gën a ñaaw loolu.
Te moom Ahmed moom ngorom mayu la, mayu ko mu lay saaga. Ndax sa yaay moom moo tax bu dee bu dul dara sax benn fan rek mos ngeen wax téléphone. Te Ahmed moom ay goro ko jur.
Yenn yi si jikko la.
Waaw, te daa mos a jàpp ne sa yaay gor la.
Yenn yi si jikko la.
Moo tax man damay jaaxal, damay mel ni prisonnier.
Yal na Yàlla musal si lu ñu.
Dama naan yàgg rek. Moom daal lu waa mairie Alioune Sall bëgg a wax Ahmed Aïdara rek.
Jox ko ko.
Jox ko mu mel ni moom daal dañ koo jël ne ko.
Loolu ñaaw na.
Yow li ñu lay jëfandikoo mooy ngay saaga. Te moom ndeyam jurul saaga kat. Parce que man damaa xam seen waa kër.
Mission booboo gën a bon.
Waaw, loolu moo doy waar.
Dema saaga.
Yow ñun armeel yi li ñu ci wax dafa ay. Toog ne Géejawaay dina am armeel, dëkk bu amul armeel. Ñuy xeex ci lii ba armeel yi taxaw, yéen ngeen gëmloo réew mi yépp ne Alioune Sall la ñu tabax ay armeel. Ñun ñu dem ba am information ndekete armeel yi don la. Imam Massamba Diop ak son groupe Baobab ak EJUMS, ñoom ñooñu daal wax nañoo ak état ba xamle ne université bi bis bu fi taxawee, incha Allah, comme Sonatel bi. État bu la joxee benn espace, léeg-léeg day ubbi ay clause ne la bu ñu la joxee fii nag éclairage bi ak tali yi di nga def ay route secondaire yaa koy def. Ñooñu diggee ne loolu moom bis bu ñu ko jotee dinañu tabaxal Géejawaay ay armeel ci suñu xaalis. Eaux et forêt dañuy louer, direction eaux et forêt état au Sénégal bu Géejawaay fa mu ne dañuy louer. Ñooñu ne leen ñun dinañ leen tabaxal ay bureau, danañ fi tabax tamit poste de santé, hôpital bu bees, lépp ci 6 hectares yi ngeen ñuy jox. Waaw, président de la République 150 milliards yi mu waroon a génne, 150 millions pour ñu tabax armée lii kay am na feneen fu mu xëj. Waaw, ñun nag li ñu leen laaj kay bariwul. Bu dee Macky jotoon naa génnee 150 millions yooyu anamu. Waaw, bu dee génnee wuñ ko, gi jotagoo génnee tamit, ndax am ngeen ko leen tabax léegi ay armeel ngeen waxe ko. Waaye en contrepartie ñoom Imam Massamba Diop 6 hectares la leen nguur gi waroon a jox ak mairie bi foofu. Loolu mooy nekk ñu tabax seen université def ci léeg-léeg waaw.
Ñooñu it xibaar bi ñu jot mooy au lieu ñu jox leen 6 hectares, deux lañ leen jox. Ñu ne leen où sont les 4 hectares? Waaye ñun ñi dëkk foofu noonu géej, waaye moom suñuy caxa-caxatee taatu géej gi, amuñu droit laaj leen ko, te ñoom ñu jiite ñu.
Cin fa xul ba nul.
Waaw, kee moom am na lu ko day tontuwul, mu ne xaaral ma jël kii nga xam ne mooy sama insulteur bu bees bi, moom mooy saagaal nit ñi. Mooy mu naan ce soi-disant prétendant à la mairie, nee na noonu la mu tuddee ci texte bi.
Noonu la may.
Waaw, le soi-disant prétendant, ba ñu yegg ca ba xam man soi-disant prétendant la wala prétendant la.
Bu ko tontu.
Ba ko.
Bu ko tontu, parce que ñi ko war a tontu dinañ ko tontu. Bu ko tontu.
Ba ko rek Amul jom.
Amul benn problème. Mu ngoog Khalifa Sall.
Jom di nga
ñuy waaw, nañu ko bàyyi nag mu dellu këram.
Waaw, dañ
Nañu ko bàyyi mu dellu këram ndax mu tabaskee fa. Su ko defee nag ñoom ay dëmboo du ñu def seen talaatay ndeer gi ñu waxoon.
Waaw.
Ndax yëfam la.
Yor xaalis doo joxe xaalis.
Si matinal bi la bokk.
Bien place bu ndaw. Xëyee tey ay ndaw drogué wu ci réew ay mineur, lu tollu 6500 ci ay xale ak loolu 300 cas mi ngi nii, xale mineur. Waaw, loolu doyul waar.
Loxo doon na gémmiñ.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo rey Libération yi kay. Sûreté urbaine wane gis nga ak bokk ndey.
Nam fi jot nag.
Waaw, doy na waar la la yéene ci Macky Sall bëgg ñu yokkaat yëpp la banditisme, la banditisme financier am na, délinquant financier am.
Ci wax ji it.
Mi ngi fi, waaw, ak banditisme Verbal am na.
verbal.
Bàyyi leen rek. Dégg source a ñëw ak ñun ci Abdourahmane Ndiaye Adidas. Xam nga moo nekkoon entraîneur équipe nationale. Nee na suba teel gi bi mu yeewoo daal di jàpp pour julli, fa la ko jabaram informé ne ko gars yi dàq nañ la fédération.
Ey.
Maanaam
fi mu taxaw di jàpp di julli.
Doy na waar. Mi quotidien ñëw ñun ci accident bi nekk. Nii mooy muy waaw jigéen kay ci Adama Gaye. Kenn article 80 bi dellu si na.
Cey.
Juriste yi daal li ñu xam ne mooy gis nga loi bi du wàllum démocratie, te loi bu dangereuse la.
Article 80.
Non.
Bu code pénal.
Xam nga jaasi ju ñu jël teg ko ci kaw képp koo xam ne àndoog Macky Sall.
Épée Damoclès.
Mi ngi nii rek muut mbaa moot wax dee.
Cey.
Article 80 moom loolu rek la. Waaw, la Sénégal ñëw ci doyen dafa ministre de la justice maître Malick Sall. 5 jours. Non, loolu ma génne ko, man maa ngi dem conseil 45 jours. Waaw, administration baa ngi nii.
Conseil nag daal dinañuy wax ci administration bu Sénégal daal. Boo bëggee dégg daal ñi wax ñi gën a bëri ñëpp. Suñu administration bi daal, digganteem ak askan wi daal, xam naa ni daal kóolute amatu ca.
Des na yëngal.
Waaw, des na, des na, des na, des na, des na, des na. Mi ngi nii, mi ngi nii. Conseil économique, social et environnemental boo ajaratu Mimi Touré. Direct Info ñëw ak ñun ca palais ba. Scandale day amati na fa. Waaw.
Ku defati?
Ah, Seydou Gueye daal la ñu jëm baaraamu tuuma gi. Ak Doudou Sarr Niang, wàllum sàcc, détournement ak surfacturation.
Xay.
Ay livres yoo xam ne dañ koo commandé woon ci Amar Diop, benn jeune boo xam ne dafa bokk ci ñi bi président wootee nee na jeunes yëpp ñëw ñu liggéey dëkk bi.
Mu ñëw.
Ñu commandé ci moom ay livres. Waaye xam nga booy bi sax li mbetteel gi mooy lan? Ñii 23 millions lañ wax ne facture bi la, waaye moom ba mu jokkoo ak kilifa ya dañ ko ni ñii de bu dee 23 millions lañ la wax it, 60 millions lañ fi déclaré.
Waaye ñoom xaaj ñu ko, waaye ñu romb xaaj ba.
Dañoo romb xaaj. Dégg nga, directeur port mi ngi ci wàllu njàng meeg njàngale mi nag pour def ci ay mbirum jàppal ma jàpp. Évidence yéeni kaay ñëw ak ñun ci ginnaaw suñu 400 000 yi booy di laaj suñu 400 000. Léegi suñuy logements sociaux moo xew.
Waaye déedéet, léegi 400 000, 410 000. Léegi Ku ñuy laaj logements sociaux?
Logements sociaux. Alioune Sall, Alioune Sall lañ koy laaj.
Waaye moom Alioune Sall, lii yëpp liñ koy laaj ñëpp, bu ko joxee moom.
Day dee.
400 000, 410 000 logements sociaux.
Rasulullah, logements sociaux daal, Omar Faye leeral askan wi daal nee na logements sociaux lu tolloog 500, 5000 logements sociaux yu ñu waroon tabax ca Bambilor. Alioune Sall daal moo bëgg a niilal mbir mi, ba koo niilal rek.
Ñu teg aayaa nag.
Ah, ba koo niilal de. Te dëkk bi dafa am déficit logement 300 000. Waaye manqué na bari moo war a mu tëj.
Kon nag nañ ci doo
Ko ñëwee ñun ci Parti socialiste, kan mooy remplacer Ousmane Sonko conseil? Ah, am 45 ans.
45.
Waaw, mais PDS 2019 bi lu Yàlla xam rek.
Ñoom gàllo.
Yëngoo ca kaw ña ngay jote.
Cey.
Problème mu yore.
Ku leen di àtte?
Xam lii daal moo fi xew. Dégg enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci abri provisoire yi. Lan moo tax ba léegi ni lay xale yi di jàngee ci ay sàkket ak lu ni mel? Lii jaaxal ñëpp.
Fii ñu toll ci réew mi.
Déggoo, waaw.
Ñu waxtaan ay milliards.
24 heures ñëw ak ñun ci Arona Jammeh, frère Yaya Jammeh la de, te nee nañ moo ko rey.
Moo rey kan?
Moo ko rey, moo rey kii.
Yaya Jammeh moo rey Ah, kon Yaya
ko rey, waaw. def ko rey. Xare yaa ngi nii.
Yaya def na.
Cog yaa ngi, VIP yaa ngi. Gars yi nag léegi tabas lañ ko def. Ñu ngi nii moo tax.
Xaru VIP.
Waaw, imam ka waa tabas. Démb dañoo dem di manifester, mais dañoo bëgg leen dugal. Kon may gars yi ma di fa may gars di dóoree Waaw, ñooñu de damaa yaakaar ne xanaa dañoo fàttali ne suul.
yi waroon coow ci présidentielle bi.
Waaw.
Ñu bokk.
Macky Sall war na jublu ci ñoom de.
Waaw, ñu daj. Ñu daj.
Incha Allah rabbi, suba suba suba. Xeex ak yow. Am nekk warul seetaan sax.
Séddale.
Ma ne nañ jox, nañ bàyyi jaay ay gros bras la ñu, ay léger bras dañ jox.
Gros bras.
Ay
ñoom ñoo ko soxla.
Cëri jox buñ demee
VAR.
Non, bañ dem toog seen kër quoi, émission bi après war a jàll. Wala yow Ablaye Mbaye nga bind dara di xas gàkko wala.